Leen indil lii lépp ci mbaaxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci maqaama. Lii nag boo ko seetloo nii, kii nii, kii moo njëkk, kii moo njëkk. Waaw, kii moo njëkk. Kii lañ ma joxoon ci gént ci année 1995. Dañ ma ko jox ci gént, bët set ñu jox ma ko. Waaw, moom photo bu ndaw, dañ ko agrandir nii. Léegi bi ma toogee ba presque def 20 ans ci encore, ma géntaat ko, ma for xeer bu mel nii, ma for ko ci suufu garab, suufu garab. Bi ma ko foree, mu ne fer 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 fer, def maanaam statue ndey bu sel bi Mariama alayhi salaam. Ma toog ba 20 ans encore, ba ma demee Fatick ñu saani ma ko. Bañ ma ko saanee Fatick, fii moo ñëw, Mariama fii la njëkk a feeñ, fii nii mu njëkk a feeñ fii. Ñu toog ba at, léegi nag mu ñëw feeñaat fii, uuf doom bi fii, mu feeñaat fii, uuf doom bi comme ni gis ngeen moo nekk nii, uuf nii doom bi. Léegi nag bu ko defee nga gis turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, miim haa, mu def fii miim, def fii del, mu dal di ko wër nii. Kon nag loolu moo wone ne ñiy wax ne maanaam Mariama chrétien la wala Isa ay chrétien la, loolu dañoo réer, te loolu yëpp Yàlla feeñal na ko fi, wéral na ko fi. Kii Mariama la, mu uuf fii Seydina Isa, turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen uuf nii, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag mbokk yi, lii laa leen indi woon rek pour indi leen ay leeral yu wér, te woon leen itam xeer bi maanaam day faj lépp, day faj bépp aajo, day faj ay feebar itam, day faj yeneen aajo ci kantanu Yàlla.